Exemple mooy man xalaatoon naa ko, parce que Aliou Sall, li ma xalaatul woon mooy mu ñëw ca mairie ba naan day indi day am benn jàmm bu muy seq ak Ahmed. Nit koo bañ ba doo ko tudd. Soo ñëwee ne da ngay ñëw pour njukkal si ko, da ngay napp, da ngay tappale rek, waaye tab njukkal si wu ko. Lenn la woon mooy dafa ñëwoon pour conseiller yim jënd. Mu ñëw surveiller leen boppam bañ defal ko li mu bëgg. Loolu moo ko fa andi. Am na lu ma ci dégg tamit, mooy moom moo doon takkal Ahmed Aïdara xàpp gi. Loolu nag wóoruma, parce que amaguma ci benn information nag. Su fekkee loolu moo am, loolu du yoon. Moom maire sortant la, nekkatul dara ci Sénégal. Ab préfet moo mën a tab, moo war a takkal xàpp gi Ahmed. Loolu lépp affaire saboté la. Bu fekkee am na nag laay wax, parce que wóoruma. Deuxième bi ci des mooy Ahmed li mu soxla bëriwul. Ay conseil la soxla. Muy léegi nag man dama xamul Waré Sarr lan lay def. Parce que boo demee foofu, Waré Sarr conseiller la. Ndey Rama bi nekk karimiste boobu conseiller la, Njoogu Mbay conseiller la, te ay PDS lañ bokk. Xanaa ñooñu duñ jënde Ahmed Aïdara Xalif Aliou Sall. Aliou Sall bu paasee nekk maire Guédiawaye, amatul benn avenir politique. Su paasee xaalisam boobu mu yor, yaa jàpp ma ne am na lenn lu ko waa PDS mën a jariñoo. Te Ahmed avenir la buy dem. Ëllëg mi ngi ñëw, xamoo lan mooy xew. Ñoom maa ngi leen di ñaan nañ, parce que Ahmed ñaari conseil rek bu ko amee dem. Nan maa ngi leen di ñaan nañ rek nañ, xaw ma lu xew, mais Waré Sarr laa koy ñaan, parce que man xam naa ne Waré Sarr lu mu dee dee républicain la, te Géejawaay waruñu tànn li ñuy tànn ba noppi Aliou Sall nekkatul maire ba noppi ñëw fa di galgal pour tànneefu Géejawaay googu mu xajamal ko.
Di jaxabal.
Voilà, Ahmed ëllëg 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 Waré Sarr mën naa am candidat bu nekk maire, wala moom ci boppam mu nekk maire. Te Ahmed moom dugg na ci politique ba pare du ci génn, te xamuñu fan lay mujjee. Il faut ñoom ñeenti bi ma ko mujjee xool, foog naa ñeenti conseil PDS am na ko fa. Ñeenti conseil yooyu ñoo mën a régler problème bi, mooy nañ dem ànd ak Ahmed. Ahmed tamit na naxante, waaye na xeex. Parce que tamit li gënoon a metti jàll na. Bu mu nangu Non, na xeex, bu mu may dara Aliou Sall.
moom tey moom daanaka.
Parce que tamit Ahmed Maslaa gi dafa bari.
takk ndig.
Mën naa naxante ak conseil yi pour ñu liggéey, waaye nag na xeex ak Aliou Sall ba mu saf sap. Parce que Aliou Sall ci boppam moo mënta wanaasu ne Ahmed maire Guédiawaye. Loolu la mënta wanaasu, te loolu la Yàlla def. Moom barki Démboo Njaay fii la nekkoon di def ambila. Bi ko Yàlla yëkkati da cee kontaan bay bëgg a dee. Li ko Yàlla jox sax mi ngi ko xeeb, bëgg mu dolli ko. Bu Yàlla yëkkati keneen, da ngay nangu ne kooku daa juddu nga juddu, da nga Yàlla da koy yëkkati. Mais pour lan nga bëgg yow Yàlla di la jox, bu joxee kee ngay mer? Loolu rek mooy problème bi. Il faut daal, man li may ñaan mooy opposition bi nekk foofu nañ jàppale Ahmed pour lim bëgg mu mën a liggéeyal Géejawaay. Liñ bëgg nag man xam naa ko, mooy indi fa problème, indi fa xeex, délégation spéciale ñëw fa. Voilà, loolu moom loolu lañ soxla. Mais Ahmed na xeex loolu, bu mu ko ragal, na taxaw jàmmaarloog ñoom. Am na lu nga xam ne du ko duñ fa yegg ak moom, parce que moom mooy maire, mooy décider.
Waaw, parce que Ahmed dégg naa ko mu ne leen ay baadoolo ngeen, xamu leen teraanga.
Ah oui.
Nee na gars yi baadoolo ngeen, xamu leen teraanga. Waaw, Ahmed moom vraiment mi ngi xeex, ah. Parce que dem na ba joxoñ gars yi ne leen yéen ñëpp ay baadoolo ngeen, waaye.